Sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mais également di sant suñuy ñaari waajur, waaye di ñaanal également sëñ Muntaxa Bachir ak bépp xalif généraux yi nekk ci diwaanu Sénégal. Yàlla kàttanal leen ba yen bu am solo bi nga xam ni dañ ko yenu, ñu mën ko ci mottali ci jàmm ak salaam. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, mais également di jël nuyoo bi di ko teg ci ñaari nit. Kenn kii mooy Diop mi nga xam ni moom mooy le coordonnateur de l'URAD de Diourbel, mais également di ko teg ci loxo suñu coordonnatrice nationale. Madame, vous avez tous les honneurs, parce que ñun fu ñu dem fekk fa jigéen di fa jiite rek, suñu xol dafay sedd, parce que jiite ga muy jiite daf koy def dans les règles de l'art. Sénégal, jigéen joo fi gis muy jiite, da koy jiitee ca na mu ware, boole ko nag ak ragal. Su ma nee ragal nag, waxuma tàppet, mais ragal su ma ko waxee mooy ragal defet. Te defe naa ni ku nekk ci mbir jiite ko te ragal ca defet, di nga ca def la nga ca war a def. Kon merci encore, madame, pour la présence, mais aussi merci pour les initiatives yi nga xam ne jël nga ko ba fédération bi taxaw. Di sant nag képp kuy góor ku fi ne, képp kuy góor ku fi ne, ñi ngi lay sant di la gërëm, mais di sant l'union, parce que union rek, c'est assez explicite. Union mooy booloo, bokk ndey bokk baay. Te defe naa ni artisan yi dañoo nekk benn pàcc boo xam ni dama koy wax toujours, bu ñu jógoon ci dëkk bi, lépp dafay daal di sooxe. Donc artisanat benn mbir la boo xam ni ñépp dañ ko war a bàyyi xel. Union bi nga xam ne nii dafa dem nag ba nekk fédération, nga xam ni vous avez des links et des représentants dans toutes les régions du Sénégal. Loolu mooy li nga xam ni mooy solos URAD, parce que mbooloo mooy doole. Te it li ngeen di def, boo leen ko defee séparément, mën naa mën a jàll bañ a jàll, mais soo leen ko defee la main dans la main, dañ leen di respecter sax nag. Di lancer nag un appel aux autorités de cette ville. Du luñ leen di ñaan, day wareef pour les autorités de cette ville ñu jàppale les artisans. Loolu day wareef, du lu ñuy ñaan, du lu ñuy ñaan, du lu ñuy sàkku, dafay wareef. Te gannaaw ba mu doonee wareef, képp ku nekk ci ñoom danga ko war a def. Ndax tey autorité boo fi gis mu taxaw di fëgg dënn wala muy am lenn lu muy def, bañ ko woowee ba takkal ko ndombal tànk ba, lañ ko wax mooy demal nga defari sa dëkk. Buñ la nee demal nga defari sa dëkk nag, secteur bu ci ne ca dëkk ba da nga faa war a dugal sa loxo, te doo xaar ku toog di la xaar en audience, wala muy taxaw di la toogaanu, wala mu lay woo téléphone ngay bañ a jël, mu koy jaar ci yeneen canaux pour nga jàppale ko. Dafa war a nekk benn action boo xam ni ça doit être fait de facto. Loolu lañ war a def, te buñ ko deful tayit dinañ ko def ëllëg. Xam nga lu tax mënuñoo wax mukk développement? Te dama naan l'artisanat, c'est le développement d'une ville. Mënuñoo wax développement te waxuñu politique. Mais politiciens yi nañ xam ni mbooloo yu mel nii rek moo leen mën a jàppale. Te it leneen li may wax URAD ak beneen secteur bu mu ci mënti doon mooy nañ am fullaak fayda yi bu ñu fi fal benn maire bu ñuy tayle, parce que tayle gi dafa doy. Dañoo yàgg a tayle, dañoo yàgg a mbuboo, ñu doxal leen, waxal leen, guddi leen, bëccëg leen, bëccëgal leen, ñu falu dem nekkaat ca la ñu nekk, bàyyi ñu ci dëkk bi, tayle ñu ak ay nit ñu tekkiwul dara. Parce que kat booy taxaw ci ab dëkk di fa bëgg dara, dafay fekk nga ne fa dëkk ba, da nga fay ne di am une proximité avec les populations, di xam seen ay mébét. Mooy li Diop wax sànq rek par rapport aux délégations. Man jàpp naa ne délégation bu fi ñëw, même buñ nee dañoo yàkkamti wala am nañ fu ñu war a dem, ñii dañoo war a dem, ñii war a toog. Xam nga lu tax? Nit ki boo koy jàppale, bu fekkee da ngaa teew ci am ndajeem, am mébétu jàppale ko, li tubaab naan tout ce qui se fait pour moi, sans moi et contre moi, loolu mooy dëgg. URAD dañoo war a toog nii xam lan mooy ay mébétam, Lan mooy ay bëgg-bëggam, lan mooy li nga xam ne nii fa lañ ko mën a dikk, fa lañ ko mën a jàppalee. Bu dee yow autorité bi, yow ci sa bopp yaa ñu toogal sa bopp, boo demee nga dox ca ay jéego. Mais bu fekkee da ngaa yónnee également, ka nga yónni bu demee rendre compte fidèlement par rapport à ce qui se passe. Di leen sant, di leen gërëm. Xam naa ni du mën a gudd, mënoon naa gën a yaatu, mais du mën a gën a yaatu parce que comme li ñuy wax rek, temps bi xoj nañu. Mais di leen remercier encore une fois, di leen féliciter. Waaja ba mu tegee bant ba say ba tas ko benn par benn, damm nañ ko, mais ba mu ko boolee laataa ñu koy damm sonn nañu. Kon mbooloo mooy doole. Di leen encourager ci liggéey bi, di wax ni également le mouvement Guddi Guddi Bawol mi ngi ak yéen. Xam nga lu tax? Ñun Jurbel rek lañ xam, ñun Bawol lañ am. Bañ nañ ko ba secteur artisanat ku ñu ci xam, xam ni lu ñuy jaay fii ci Jurbel, mu baax mu bon, xanaa mu bon ñu ni ka ko defar góorgóorlu mu gën a baax. Mais ñun fii lu ñuy jaay ci Jurbel moom la ñuy jënd, li ñuy defaree au niveau local moom la ñuy jënd, yére yi ñu fiy ñaw moom la ñuy sol. Lépp loo xam ni les artisans de Diourbel le produisent, nous, nous le consommons. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.